Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salim. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, Seexuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Iskay borom Tuubaa, borom Tuubaa amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba muridina murid bu mag ba. Asbil sutóori aslih umuri kasir xuyóori bila kidaahi sadid lisaani nawir janaani safil amaani wasil barahi. Barke maam borom Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp murid bu mag ba. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk yi ni déglu duñ topp ci programme seen rajo Jant bi FM ak Ceere ak Leer gi ak Jant bi TV ci programme saa su ne, rawat na seen émission Jëf Jël ci kër maam Cheikh Fall. Ngeen comme diire weeru ci weeru koor gi ci 8 waxtu toftal 30 simili ci ngoon gi, ànd ci seen bokkum taalibe ndongo loxeen di góor a Njaay ndaanaan géwlu Cheikh Modou Fadal. Tey bokk yi desuwaat nan di siyaar ak ndokkeel di ci jëte Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla su borom yàggal ko fi te doole wéram ba lu bëgg a liggéey Cheikhul Khadim mu defee ko nu mu ko bëggee. Waaye di fàtte ko jàmbaar ji nga xam ne moo fi nekkoon na nga di daaw, Sëriñ Moussa Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda, Yàlla su borom doole ay leeram ca barsàq. Waaye rakkam ci kaw tey di Cheikh Fall ci kaw suuf, Sëriñ Amdi Khady Assane, Yàlla na ko sama borom doole yàggal te doole wéree li ci dem ci barke Cheikhuna Ahmadou Bamba. Mbokk yi, xam ngeen seen émission Jëf Jël diir weeru koor gi yëpp mi nga am ci ëtti Baay Faal yi, waaye mboolem ñuy togg ndogu. Tey nag nu ngi fi ci Mbàkke Bawol, pencum Paaleen, kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye kër Cheikh Moussa Fall. Muy gan kër? Muy kër Cheikh Abdourahmane Fall Cikki, moom Cheikh Moussa Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di siyaare si Moussa Amdi Cikki min faye maamam, di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, waaye di yóbbante ni akub siyaar ci jëwrinam, sëriñam, sëriñ Cheikh Roqe Fall ibnu sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Yàlla na ko fa Yàlla bàyyi te doole wéram ci darajay Cheikhul Khadim. Xam ngeen ne liggéey bi fataara kalaaw, sëñ Moustapha Amdi Cikki taxawaayam ci ndogu yi kenn ñëpp ràññee nañ ko, ñëpp tax xam na ko fi mu féete ak ni ñu ci doxee ci saa su ne jamono bu ne. Xam naa ci tënk rek nu ngi toog ak lenn ci jëwriñ ni liggéey bi, ku ci mel ni sëriñ Xaadim Fall mi ngi ni toog, fegoog sëriñ Cheikh Mbacke Fall, fegoog mboolem yeneen kilifa yi ci seen ginnaaw, waaye ànd ko soxna Maam Say ak sëñ Abdou Arxaman Ndong, waaye bàyyi góor a fataara kalaaw. Bu ko dee xamaa rek dañuy jëkkanteeg ay kàddu yu fasanti ko rek, tënku rek daal di jël soxna Maam Say Fall mu nuyoog bokk yi, ndax waxtu bi tamit nu ko fekk ci liggéey bi, mu ni ca waañ wa taxaw taxaw ndog yi. Te xam ngeen tey liggéey bi dañ koy doublé waat tey day gën a kawe, dañ koy gën a jaayante, gën koy yéege. Xam naa ko sonsel bu ko defee bokk nga nuyoog bokk yi rek, mu noppee tàbb ci waxtaan wi. Li la fekk ci liggéey bi muy ndog yi nga xam ni meen nga ko, xam nga ko, ràññee nga ko, lan nga ci mën a indi, soxna Maam Seynabou Ndiaye?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu sama kilifa yu baax yi ma fekk ci saal bi. May nuyu sëñ Xaadim Fall, sëñ Cheikh Mbacke Fall, di nuyu sëñ Maam Cheikh Fall, di nuyu sëñ Abdourahmane Ndong ak Baye Gora, sunu magum taal bi mooy suñu jëwriñ ci Touba. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu li teewlu jataay bi, muy mel ni ku ñuy wax sëñ Assane Niang ak sëñ Diom Niang Njaañ, ñoom ñëpp fi teewlu nañ jataay bi. Man li ma jot a xam ci ndog yi rek, man daal Fall ndigal li ñu nekk ñu ngi ànd ak sunu sëriñ may sëñ Cheikh ndigal nag, ma koy nuyu bu baax te di ko siyaar, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal sëñ Amdi ci Fall ba mu mën a liggéeyal magam yi ni mu ko bëggee. Ndax sëñ bi moom lépp loo ko di sëñ Cheikh ndigal rek, bu doonee naxit sax neex na, dana ci ànd ak ndigal, dana ko jëf. Ndigal la sëñ Abdourahmane Fall nekk woon ci ki sëñ Cheikh Fall yóbbu ko fa, moom la sëñ Amdi nekkee ci ki ci sëñ Cheikh ndigal. Moo tax lépp loo xam ne takku nan la xasaay rek nekk ci ndogu yii, sëñ Amdi bu sañoon lu nit di def 10, sëñ Amdi def 20 wala 30, ndax moom ndigal rek la gëm, ndigal lay nooyee, ci ndigal la nekk. Man mi nga xam ne nag maay soxna si nga xam ne maa jiite soxna yi, ma ne ñi ma àndal liggéey bi, ma leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, ndax gëm nañ sëñ bi, bëgg nañ ko, dañuy jaayante seen alal, dañuy teg di ñaq boole seen i paas, ku ci ñëw yaa ngi wut àddi, ku ci ñëw yaa ngi wut naan soxna maam seen li saf siyaar la. Ma leen di jaajëfal bu baax ñoom it ci liggéey bu rafet ma ànd ak ñoom, di leen ci teewal bu baax. Kenn ci jëwriñ woo mel ni sëñ Abdourahmane Ndong, moom bu sañoon ñëpp dañuy toog sëñ am di def ndogu yi, moom yéeneem ci sëñ bi kawee nañ jottam, loolu la bëgg. Ma leen di sant bu baax nag, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Njaboot sëñ Abdourahmane Fall it may nuyu ñu jigéen ñi, di ci jiital soxna Bintu Fall, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Yal na Yàlla guddal fanam, wéralu cëram, moo ko mbokk sëñ Abdourahmane Fall, ndax weeru koor bu jotee day ub këram ca Ndindi ñëw Mbàkke, ne ci kër rakkam ju baax ji, ànd koog ñun ba weeru kooru jeex. Loolu rafetlu naa ko bu baax. Fall yëg na li rakkam di def te bëgg na ko, moo tax mu ànd ci ak moom. Ma leen di ñaanal yéen ñi teewe jotaay bi ñëpp nag gudd fan ak wér, di xam ne nag kontaan nañ. Lépp lu ñu def ci ndogu yi ren rek, bu déwénee danañ def ñaaram lañ defoon daaw, ren ñettam la ñu def.
Bu déwénee Yàlla nañ def ñeentam. Yàlla nañ Yàlla defal gudd fan ak wér, may ñu mujj gu rafet, may ñu wërsëg wun mën a jekkoo ndigal ba man ko te di ko def. Jërëjëf.
Xam naa laata ngay tàggatoo rek, nu fàttali seen émission Jëf Jël ci kër Maam Serap Fall, ànd koog bitigu borom Taïf Ahmad Tindo di jigal, ànd koog soxna Nay Marème Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye. Mu mel ni soxna si bëgg nañoo xam ba xam fii ci waañu seen ci waañ wi day continuer chaque jour ci ndog yi, wala dafa am ci lu ngeen am fële ca Paaleen ci kër Sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Bëgg nga leeral nu ba xam cin lii mooy ko ne wala lenn cin rek la.
Loolu ba ma ci laajee dinaa ci leeral, ndax suba su ma xëyee fajar laa jóg dem kër sëñ ba toogi ndogu. Fii yokku la fi def, kumte bu jot dina def lu man ab sëriñam lu mu ko yéene ak i taalibeem defal ko. Cin la ca kër sëñ ba ñaari cin laa fa am. Suba su ma xëyee damay dem taali ko, suba su ma xëyee dama koy yokk, suba su ma xëyee damay taal sama mban ak añ, sama waa cin añ, mën a liggéeyal sama sëriñ. Loolu laa fa nekkee.
Jërëjëfati soxna Maam Say ci sa kàddu gu mujj, Yàlla bu doon kàddu gu mujj, Yàlla na ko teewee at yu bare bari. Mbokk soxna yi, waxtu wi tamit liggéey baa ngi dox tey, wax du ma ko noppee di wax. Aji woor ji keroog mu tàmbaleeg léegi, bu dee góor di jigéen ku cëmul ngant fas nga yéene woor weer wi ba weer wi jeex. Kon Baye Fall la dox diggante ma koor mooy ndigal. Kon lan ngay soññu mbokki taalibe yi ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, xam ne mi ngi cate te fa tarakalaw bàyyi fi liggéey sëñ bi doxe beneen yitte bu du yitte sëñ bi, loolu lu ko gën a wóor di amul ci àdduna. Te ñu bare bari mu ne ba koor gi cate, maanaam day raaxaloo day mujj yëf day raaxalool, fan yu jëkk day fatt, mbooloo mi bari lool, waaye fan yu mujj yi day mujj doy waar, foo naka daanaka foo sant sa bët man faa jaar jàll. Kon lan ngay soññ sa bokki taalibe yi, bokki soxna yi, surtout nu préparé dëgg la naan damay xottil xale yeeg, damay waajal koor geeg lépp, waajal koor gi li gën a wóor nekk ci sëñ bi, waajal ndigal sëñ bi moo gën a wóor. Lan ngay soññ bokki taalibe yi?
Ñun bañ nañ ko ba sëñ Amdi Ciki cin li biñ ci nekkee dañoo ubbi groupe bi ñu ubbi dañoo def fonk sëñ Amdi Ciki, fonk cinam lañ ci def, fonk cinal sëñ Amdi Ciki. Soxna yi ma yor moom loolu moom macha Allah dëggal nañ ci, wér nañ ci, nekk nañ ci taal laxasaay leen takk ba keroog weer wi feeñ. Benn bis may geestoo te sama cin mbooloo mañ daan toll tolluñu ko mësta am. Ku lu yow min heure bu ne nag nañ daan laxasaay lañ laxasaay man ànd ak man ba sëñ bi ñaanal leen. Ñooñu moom tiituma ci ñoom, sant naa leen bu baax ndax ci taalibe leen ñor, doy nañ ko, moom lañ gëm. Bu weeru koo tijjee dañu am natt bu ñuy tas boo xam ne dañ ciy paas ba keroog ndog yi jàll, ku lu yow min duñ manqué. Wacci naan marché ba, wacci liggéey ba, wacci natt yi, nekkal Seera Faal di ko jëfal. Yàlla na leen Yàlla fay.
Jërëjëf, amin yaa rabbal alamin ci ñaan yi, waaye nu ngi ñaanal sa waajur wu sell bu barkal ba sëñ Cheikh Ndambe Fall, Yàlla na ko Yàlla su borom wana leeg sëriñam ba sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Ñu ngi lay jaajëfal, xamaa di la bàyyi nga dem ci yitte yi, da ngaa ne ci waañ wi, ne ci préparé ndog yi. Xamaa kon di dale di ñaanal tam Sëriñ Modou Mbenda Fall moom sëñ Amdi Abdourahmane Fall ci ki Yàlla na Yàlla su borom dolli ay ngëneelam te taas ci barkeem, ci barke Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba. Léegi rek Cheikh Abdourahmane fekk nañ ko fii ci jotaay bi, teew na, bàyyi ko Kaolack ànd ak mbooloo yu bari ñëw ci liggéey bi. Cheikh Abdourahmane Ndong, yéen a ngi ci waañ wi, ci taxawaay yi, ci liggéey ndogu yi, nu fekk leen ci ngeen taxaw ci ngeen waa daayira bi, ànd koog Baye Gora Mbeng mi jiital daayira bi, di ay jàmbaar nag fii ba Jogo, fii ba Noto, ba Guy Jama, ba keroog ngay dem Balsànna, ba keroog ngay dem Mboora, ba Kayaar, ba Mbayax, ba Gorom, fu ne waaye bàyyee ko na fa ñu tàbb ci liggéey bi, ba Njaañ, ba Njaañ, Njaañu Njagawa, ba Njaañ Warak, ba Louga, kenn desul, ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi, ci ànd ko sëñ Moustapha am di ci ki ci liggéey bi nga xam ni soxna maam say wax na ko léegi, bàyyam bu baax ba dafa doon noon ak njàmbaar, doon ak taalibe, waaye doon ak toppe ak liggéey boo xam ne fa tarakalaw musa seetaan lenn ci sëñ Cheikh Fall Baye bu góor, waaye sëñ am di ci kitam loolu ànd ak sëñ Cheikh Roqe Fall Ibnu Cheikh Fall Baye bu góor, Yàlla na yàgg darajey Cheikhul Khadim. Lan ngay yokk ci kàddu yi ak lan ngay soññi ci mbokki taalibe yi ginnaaw sa kàddu soxna maam say Fall?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu siyaar baax sëñ Gora Ndiaye, di rafet lu baax kàddu yi, di siyaare sëriñ bi, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, te ñu yàgg ko ànd ak moom, di ñaanal seen jàmbaar jooje sëñ Amdi Modou Mbenda, Yàlla dolli ko yërmande, dolli ko ay leer foofu mu tëdd, yàggal fi sëñ Cheikh, sëñ Amdi mii fi nekk. Di siyaare baax sëriñ bi ñu àndal muy sëñ Amdi Fall mii ak rakkam yii topp ci moom. Di siyaare sëñ Xaadim Fall mii bu baax a baax, nga xam ne moom it rakk la joo xam ne yàqu dara moom it ci liggéey bu ñu ko tuddee rek tudd nañ ñëpp. Siyaare sëñ Cheikh Mbacke mii ak sëñ Maam Cheikh. Siyaare soxna say mi bu baax a baax nag, di wax ci kàddu yi sëñ Baye Gora Mbeng mi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo koy waxal, ñi koy ñaanal moom Yàlla yàggal ko fi lool ci mu wér. Wax dëgg Yàlla sëñ Gora, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di rafet lu baax kàddu yi ak di nga xam at mu ne ñu ngi koy def, Yàlla nañ ko gën a yàgg def. Tey ñaanal cin li am nañu ci nekkoon ñoo xam ne Yàlla dogal na daan nañ ko ànd heure bi daaw, Yàlla suñu def ñu jiitu ji, Yàlla neen Yàlla dolli ak njéggal ak yërmaane, te lañ doon liggéeyal sëriñ bet moo fekk leen foofu ñu tëdd. Ñi ñi fi des it nga xam si ñoo fi des, Yàlla yàggal fi lool, ñu yàgg jëfal sëriñ bi, baaxub sëriñ bi. Jërëjëf.
Tarkal Cheikh Abdourahmane Ndong, mu mel ni yaa ngi fàttaliku ñi fi nekkoon nga ni daaw su borom jëlee leen fi, Lu ci jiital rek jàmbaar jooju sëñ Amdi Modou Mbenda, waaye di ñaanal sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, yàlla na Yàlla dolli ay ngëneelam, taasu ci barkeem, ci barke Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Sunu xel dem ci Baye Ibrahima Kébé, yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram, taasu ci barkeem, waaye di ñaanal tam sëñ Modou Daba Niang, Yàlla dolli ko wéral te yàggal ko ci sunu kanam ci barke Cheikhul Khadim, darajay Maam Cheikh Fall. Fa tabarakallahu, mu mel ni kon bëgg na nag nga xam li ngay soññi bokki taalibe rek ci liggéey bi fi mu toll ci cat li, muy daayira bi, muy taxawaay bi, muy cin li, waaye muy programme ba ca yoon wa yanoo ko foofu paaleen jëm Daaru Xudus, lépp rek fa tabarakallahu, lan ngay fàttali nit ñi ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, xam ne fa tabarakallahu liggéey bi Cheikh Fall bu jëm kër Sëñ Tuubaa, lu mu gën a sell gën a rafet rek ci la gën a sëriñ bi, waaye ci la gën ci taalibe bi ko jëf.
Waaw sëñ Gora, loolu de danañ ci sawar a wax lool, ndax lañ doon wax rek la ñuy wax. Sëriñ bi moom bu ñu xoolee ci moom rek daanaka day mat, dañuy jëf ji day yomb, ndax moom kat wax dëgg Yàlla am téyewu dara, sëriñ bi rek lay xool lu ko neex. Chaque jour mi ngi ci lu neex sëriñ bi, muy sëriñ Cheikh borom digal, Yàlla na fi yàgg te wér. Ci ñun nag bu ñu xoolee foofu rek da duñ téye dara. Te li ma liggéey beet liñ ci gën a dolliwaat mooy ñu gën a dolliwaat rek takkaat laxasaay yi te bañu téye dara. Ndax weeru koor moom ko xool ci sëriñ bi ci ki ba mu fa jegee yàgg na, te fi ñëwee téyewul dara, te lim indi woon lépp def na ko ci ndogo yi, te lu dikki dana ko ci def ba jël leneen def ko ci.
Tey fii koor gi joxul dellu de.
Waaw, fi déedéet du dellu. Kon ñun foofu moom buñ tënkoo foofu rek soññe bi day yomb. Wax gaa yi jàmbaar lañ, nañ gën a dollee góorgóorlu, te xam ne képp lu waay ku joxe woon it nga dolli, ku joxe gun nga joxe, ndax waar yi moom loolu rek lañ ko xamee. Te moom fañ tolloon daaw it ku xool fi ñu départ ren nga xam ne day romb foofa. Kon Yàlla nañu sëriñ bi eggaleel, Yàlla sëriñ dëpp ñu kàttan baaxub sëriñ bi. Waaw, jërëjëf.
Mu mel ni beneen laaj ngi nii, bu ngeen paree fii ci toftal yi, muy ndab yi ngeen di togg fii, dañ koy ŋaaw yanoo ko fii, sëñ bi yow xool ko, ngeen da ko yóbbu fële jëbal ko sëñ Cheikh Rokhaya Fall. Ndax foofu bu ngeen àggatam da am jëriñ yoo xam ne ci loxoom ngeen koy teg, moo ko jottali sëriñ bi.
Waaw, loolu day moom liggéey bi am na ñaari cin yoo xam bis bu set foofu lay tàkk. Bis bu set bokkut ak yi, waaw, bokkut ak yi. Bu ndee ba ci kumte yi nag ci la ñuy ñëw fii ci Mbàkke nag, ndax dafa du xaj foofa, ñu fas yéene di ko yokk. Nga xam ne bu ñu defoon ren tey jii lu mat 20 bool, su desee day jàll ba day yokk, ndax loolu la yoon yi noonu la baaxoo. Nga xam ne fii lañ koy toggee, def ko ni mu waree, woo sëriñ bu ñëw xool ko, bu xolam seddee ñu jël ko yenn ko jébal yóbbu ko. Bu ñu demee nag sëñ Cheikh Rokhaya am na jëwriñ ñu mat sëkk sëkk yu ñu booleel, bu ñu àggee dañ ko teg seen loxo, ñooñu jébal ko sëriñ bi. Noonu liggéey bi di doxee, waaw.
Jaajëfati, cant ak ngërëm ñeel na la, nu ngi la siyaar baax, di la jaajëfal baax, di siyaare sunu xarit, sunu naat, sunu soppe ak si na léegi ci jotaay moom tam di jarbaat ci sëriñ bi, nu ngi ko siyaare, waaye siyaare si Moustapha Lo, di ko ñaanal su borom dolli ko jàmm ci barke Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba. Xam naa sa Ibrahima, kon cant ak ngërëm ñeel na la. Mel na ni bii wees rek di kumte gu njëkk gi, bool yëpp bi ñu ko boolee, li sëñ Cheikh Ndigal am ak li sëñ Moustapha am di ci am ak li sëñ Mbacke Ngouna am, ñoom bi ñu ko boolee ba ci ndigal Baye Góor, ñoom ñëpp bi ñu ko boolee mi ngi toll ci bii passé 137, téeméeri bool ak fanweeri bool ak juróom-ñaar yoo xam ni lu bokk nañ ci ñu ko seetu ci saa su ne ak ci jamono bu ne. Xam naa kon dana ànd ak sëriñ Xaadim Fall ci jataay bi rek ci saa su ne, jamono bu ne. Sëriñ moom jataay bi ñor na ko ñor goo xam ni waxtu ne da koy bëgg di teewe bañ koy wute ngir tarakaloo xam ne liggéey bi ñu fi bàyyi doy nan, waaye day bëgg rek lépp gën a rafet, lépp gën a jaar yoon. Sëriñ Xaadim Fall, kon da lay bàyyi kàddu gi nga nuyoog askan wi ci laata nga tàbb ci waxtaan bi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Sëñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Sëriñ Tuubaa, di daraja Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba ñu Yàlla dogalee ñu fekkewaat ko nëgën si ren, ñu àndoon ko fii nëgën si daaw. Ñuy sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di sant Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ne moo fi Sëriñ Tuubaa, di sant Sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xamante ne tey jii moo fi Maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant sëñ Cheikh Fall bu baax, di sant sëñ Cheikh Ndigal mi nga xamante ne mooy suñu wasila, di sant borom kër gi nga xamante ne mooy jëwriñ sëñ Abdourahmane Fall, di sëriñ Amdi Cekki Fall mi nga xamante ne moo waral jataay bi, jox ñu kàddu yi ba ñu yëkkati ko jëmee ko ci mbooloo mi. Di ko sant, di ñaan sa borom yàggal ko fi, mu gën a jekk ndigal bu baax a baax. Di sant njabootu sëñ Abdourahmane Fall gi nga xamante ne ñoom la àndal ci liggéey bi, sëriñ Cheikh Fall Baye góor mi nga xamante ne moo topp ci gannaawam jiite rakk yi, sëñ Cheikh Mbacke Fall ak sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi toog. Di sant mboolem taalibe yi nga xamante ne ñu ngi fii ci biir salle bi. Noonu la ñuy sante njaboot gu jigéen gi nga xamante ne soxna Bintu Fall moo nekk ca kanam, bàyyi yitteem yëpp moom it waxtu wu ne di ñëw di ñu darajaal fii ci barab bi nga xamante ne Mooy kër sëñ Abdourahmane Fall. Di sant jëwrinam yi teew fii ci barab bi, di ci jiital sëriñ Gora Mbeng mi nga xamante ne mooy jëwrinu daayira bi, mu daayira Touba, ak sëñ Ñang Jóob mi nga xam ne ma nga bàyyi ko Njaañ, ñoom it ànd ak waa Njaañ, ñoo doon seen daayira bi ñëwoon tey teew ci bés bi, ak Abdourahmane Ndong mi nga xamante ne mooy seen loxo ci kër gi. Di sant mboolem taalib yi nga xamante ne ñi ngi xëy di ñëw fii di jëf ci sëñ bi rek tax. Sëñ Gora, na ma la ko daan waxee rek, sëñ Amdi moom li nga xamante ne moom la ko sëriñ bi batale ma nga ca, ndax ñun ñi nekk ci wetam saa bu ne dañuy amu soññ ci moom sax, ndax waxtu woo xamante ne ñëw na fii lu yokk liggéeyu sëriñ bi rek ca la nekk. Fi mu ne waañ wee nga gis ñaari nag la boole ki gàtt yokke ko, bokkul ak kinam yooyu ngay laaj ca kër ga, xeeb ko lool. Démb dañoo toog ba ci àgg bu na damaa jaajuwaat, ma ne ko ci jaaju nga dëkk. Muy jël oto bi yónnee ci, dolliwaat pas-pasam. Bi mu gisee taalibe yi teew xolam sedd, mu dolli pas-pas bi. Kon nag dañ koy ñaanal rek mook njaboot gi nga xam ne ñoo ànd di liggéeyal sëñ Abdourahmane Fall. Ca mën a waat na sëñ Abdourahmane Fall fa mu ne yëg na loolu, ndax it ku jeexoon tàkk ci kër sëñ Cheikh Fall bàyyi góor gii la. Kon nag bu leen fi bàyyee tey ñoom ñu nekk ci, ñu nekkal ko fi mat sëkk la mu doonoon, ndax dencul woon lenn, yor woon leen, xamutoon kenn ku dul sëñ Cheikh Fall bàyyi góor, ñoom it ñuy dund lool rek. Kon nag dañuy ñaan rek sëñ am di fan bu gudd ak wér. Di sant njabootam gi nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam ak taalibe yi nga xamante ne toujours mi ngi leen di nàmpatal ci saa bu nekk rek liggéeyal sëriñ bi ak jëfe ndigal sëriñ bi. Fi may waxee noonu la sëñ Cheikh Fall Baye góor teew noonu, teew na léegi ci jataay bi nga xamante ne mooy loxo ndajoor sëñ bi, ànd ko rakkam yi nga xam ne ñoo saal bi ak jëwrinam yi nga xamante ne ku mel ne suñu taalibe bi saal ñu mbay mi nga xamante ne moom it ndigal sëñ bi rek ko ñor. Jëmm ji nga gis nga toog muy Assane Niang mi bëgg sëriñ bi rek moo ko jaral lu ne, fu ne lay bàyyi ko di topp sëñ bi saa bu ne, ndax gis Pastef bi nga xamante ne moom la sëñ bi jëfale sëñ bi. Yow mit ci teg nga ci sa bët, te dama la sëñ bi nag joxuñu ko moyens yi mu moyen ko, ndax li tax ma xam loolu day dajale li ko taalibe yi jox ba pare mu door a làmb poosam, lu may teewe la. Loolu moom lu ma mën a seere la, at mu ne ma wax la ko fii. Kon nag nañ ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér ba ni mu yéene liggéeyal sëriñ bi, moom njaboot gi nga xamante moom la ko Cheikh Rafal booleel, ñu yàlla may leen gudd fan ko ànd ak wér ban man koo def ni ko xamante ne noonu la ko sëñ bi bëgg. Ku xool ci moom daal da nga jëf ci yàlla tax. Saa bu ne nag mi ngi ci ndigal sëñ bi, ci am na fu ko sëñ bi teg fu ñu xam ñun ñi nga xamante ñoo bokk sëñ bi xam nañ ko, ba gis nañ lim koy liggéeyloo yoo xamante ne nam cay taxawee ca muy liggéey boo xamante ne lu bare ca war, waaye day yàkkamti jot ca ba def ko na ko sëñ bi bëggee. Kon nag nañ ko ñaanal rek fan wu gudd ànd ak wér, ñaanal taalib bi nga xam ne ñoo ne ci gannaawam, saa borom may leen doole biir ak biti ba bu sëñ bi laajee ñu mën caa jëf na sëñ bi bëggee. Ñuy sant daal, bu fekkente ne amul beneen laaj daal, góor a kàddu yi sant la, sant bu baax a baax a baax, di la sant yow ci teewaay bi nga xam ne yaa ngi nemmee ko buntu kër Cheikh Ibra yi di jottali liggéey bi di ko wane.
Xam naa ñu ñëwaat ci biir jataay bi rek seen émission jëf jël ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ngeen comme diiru weeru koor gi di ko ànd ak bitigu borom Taïf Mbàkke Ahmad Tindo di jigal ca mbaari Madiyaana ya moo def sponsor bi, waaye di siyaar ak ndokk tam mère Seck Maris Dakar, waaye siyaare bokki nekk Louga, waaye bokki nekk Njaañ ak Warak, di siyaare Baye Malick moo ñang Mbambooj, waaye Baye Dodo Mbeng dal jàmm, ñu ngi ko siyaare baax, moom tam ku topp jataay bi la, ku ko bàyyi xel la. Mor Talla Mbodj moom sëñ Abdou Sakour Fall ñu ngi ko siyaare, waaye di siyaare sëñ Cheikh Fall Mbawar. Mu mel ni dugg nga fam solo, ñuy siyaare tam wax nga ko léegi sëñ Cheikh Fall Baye góor ak na léegi ci jataay bi, yaa ngi ko doon tudd léegi nii. Waaye saa ñang moom tam di jàmbar joo xam ni lenn la ci sëriñ bi, tama xam ko nu bokk terrain bi, muy jëmm joo xam ni jaawale sëñ bi lenn lu mën a nekk ba weeru ko teru wala màggalu ci teru, saa ñang moom fàttan na loolu, moom fii si mu noppal ci moom rek du dellu, jàpp na bi dellu ndigal ci la dellu. Waaye Assane Ñang tam xasida ñu ngi koy siyaare, di ñaan waajuram ba Alaaji Ablaye Ñang, yàlla sa borom xare ko àjjana ci barke Cheikhul Khadim Cheikh na Ahmadou Bamba Khadim Sol. Mu mel ni xam laaj bi ab soññe rek lay doon, wax nga lu am solo lépp, wax nga ko, ndax dama xam ni lan waxan daaw wax ko ren, bu dee dëgg rek lan waxan daaw mooy dikkaat tey, ndax alxuraan ña ko jàngal daaw ñoo ko jàngal ren, ña waroon daaw ñooy war ren, ñi togg dogg ñu toggat ne lan waxan daaw rek wax bi leen rek la. Waaye kon yóbbante nag mënta ñàkk ak soññ taalibe, soññ mbooloo mi. Wax nga ko si biir wax léegi, sëriñ bi keroog weeru teroog léegi mi ngi fi ci Mbàkke Bawol paaleen, toog fi ci kër waajuram di xaar ndigal, tey dox ndigal, tey wéyal ndigal. Kon taalibe yi nga xam ne fa tarakalaaw aju nañ ci sëriñ bi nag léegi ne ci yeneen i code Di ragal seeni problème ba nga bàyyi problème sëñ bi. Léegi nag loolu nan ngay wax ak ñoom nu gën a góorgóorlu, xam ne ak Baye Fall yombul daal. Yombul, yombul. Yomb gi mooy lan? Da ngay gën a góorgóorlu li sëñ bi rek nga ne ci, ndax sëñ bi ëppoo ko yitte, ëppoo ko soxla, bàyyi na léppam, bàyyi na toolam, bàyyi daaraam, bàyyi këram, tëj këram, di ko toog fii. Te wallaahi fii ak démb la woon kor yi déggoo ko sëñ bi dem. Tey mën naa ndigal, mën naa jàll, sëñ Cheikh ndigal jotaat leen ndigal lu bees jox ko ko fi lay teggee. Ñun xam na loolu ci moom. Kon ñu ko ñaanal su borom guddal fanam. Kon sëñ Xaadim Fall, lan nga soññi taalibe yi?
Waaw, xanaa sëñ góor daanaka sax xaw nga leen a tontu de. Taalibe yi li ma leen di soññi mooy maanaam ndigalal sëriñ bi rek, ñu bañ koo yem ak leen, ndax bañ ne taalibe yi comme da ngaa ñëw dénkaane sa bopp na sëñ bi jébbal naa sa bopp àdduna ak àllaaxira, sëriñ bi di la digal di la tere, la mu lay digal di la ko tere, war nga caa góorgóorlu. Ah, lii ñi nga xamante ne Yàlla dogal na nag téewuñu ci ñi nga xamante ne ak tëlee leen ko teg, ñoo ngi ñaan tële googee teggeeku. Ñi nga xamante ne nag dañoo nekk ci lu leen neex, ku nekk ci lu leen neex da nga koy bàyyi mu nekk ci li ko neex, ba léegi lu mu dajale mu gis ko rek. Ndax yoon moom jëf jël la, kenn xaaru fi kenn. Jëf lu fi waay jëf daal da nga ko gis. Te sëriñ bi loo noo mel ci moom mu mel noonu ci yow.
Te sëñ Xaadim it am na lu xew léegi léegi, képp ku mën tawit sa jëf mën naa teew, ndax am na foo mën a jaarale addi yi ba mu yegg si. Laata sëñ bi yónni jëwriñ naa ko demal ma jog ak demal ma njaañ ak demal ma war ak loolu lépp daan am bu njëkk, waaye am na gën a gaaw loolu. Am na jëwriñ ju gaaw joo xam ni boo jox ko sëñ bi rek ci la gën a gaawee.
Saa bu ne mi ngi ak yow. Waaw, mu ngi noonu, jëwriñ ji nga xam ne yaa ngi ànd ak moom, amatul mënumaa dem sëñ bi, aw ma paas, aw ma jot, foo toog mën nga faa liggéeyal sëñ bi. Ci sëñ bi ñett ñi rek ñooy teew ci moom: ki mën a teew ànd ak joxe teew, ki munta teew la sëñ bay laaj nga yónnee ko mu teew, ku munta ki nga xamante ne munta teew di teewlu fa mu nekk la nga xamante ne ndigal sëñ bi, sëñ bi xam ne moo loolu. Boo ko déggee ñi munta teew mooy mag ña nga xamante ne ña nga fa ñu seen xol daan ñëw ba mënatuñoo ñëw, ndax xam nañ ci ay mag ku mel ne Baye Modou Diop, Baye Modou Dieng, ñi nga xamante ne sëñ bi daan ànd ak ñoom ñuy ay jëwriñ tey, kàddu yi suñ ko déggee dinañ am ak yëg. Kon ñooña seen ñàkk a mën a teew, dañoo teew ba am ñu leen di teewal, ñu toog di teewlu, ñooñu ñu ngi leen cee sant. Waaye daal taalib yi nga xamante ne ñoo ngi dégg kàddu sëñ bi saa bu ne ci groupe yi, ndax li nga wax léegi, sëñ bi bu joxee ndigal léegi fii nii bala ñu fay jóge 5 minutes mu wër àdduna, kon ñëpp dégg nañ ko. La ca des mooy jëfe ko. Yoonu nag jëf jël la, yoonu Seera Faal moom jëf jël la ci ñaari jëf yi nga xamante ne dafa dox suñ digganteeg taalibe yi, muy adde yi ak ndogu yi. Loolu moom kenn ku nekk sa bopp nga koy jëfal. Ci sëñ Saali wax na ne barab bee ñu jëm muy bu mujj ba, loo fa jëful doo ko fekk. Suñu jëf suñu biiri bopp yi nag Yàlla mën nañu ko yoral, waaye foofu da ngay jëf fekk fa la ngay jëf. Sëñ bi naxul kenn. Sëñ bi bañ ko tuddee sëñ bi mu nekk ci kanam mbooloo mi, mbooloo mi ñëw dénk ko seen bopp, la war ci moom ma ngi koy def mooy dégleeg tere. Saa bu ko noppee def rek moom mi ngi ci leneen. Ci loolu sëñ baa ngi ci saa bu ne. Kon nag ñu ngi soññ taalibe yi ñu bàyyi tàngam lu ndigal ak lu ma man laay def ak naa ci barkeelu. Sëñ Cheikh ndigal nee na mbir boo ca bokkee da nga cey sasu, waaye doo ca barkeelu. Ah, da nga cey sasu. Sasu nag mooy lii la sëñ bi bëgg, sama kett ba mu mënta def lépp lu sëñ bi bëgg it, ma def la nga xamante ne moom la ma sëñ bi sas, moom la sëñ bi bëgg ma def ko. Te boo ko jéemee man ko, lu ci waay jéem ren boo ko jéemee déwén da nga ko man. Yàlla nañ Yàlla def nag wér ak gudd fan, ndax loolu la ñu mën a am door a mën a jëfal sëñ bi, defal ko sëriñ bi. Sant nañ bu baax a baax daal sëñ Gora, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Bi sëriñ baa ngi toog, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal Fall mu yàgg fekk jataay bi ci barke Cheikh Fall. Wax nga lu am solo ci biir wax ji, fa tarakallaahu, képp koy mbokk ci mbir wax na ba tàyyi ni barkeelu moom loo doonu dara nga barkeelu, waaye la nga doon dara war a ca barkeelu. Tey boo xamee ne bool ba ci kër sëñ ba, boo wala wëree boo demul kenn du ko yenu, war nga caa taxaw. La ca bool ba daraa ci dem, bool bi ak ndab ci nii daa am lu ci dem, waaye di lim ci di ko yéem ak di ko taaral di ko garaawal te sa dara dem ci wóorul. Wax naa ba tàyyi ni bépp taalibe nag war naa moytu leen yéem jëf ci sëriñam, te la sëñ bi dajale jox ko sëriñam, bu la woon tey ne kaay ma jox la sa wàll li nga ma joxoon, bu la ko delloo doo ci am tuba ju baax mbaa daal yu baax, loolu ngàcce murid la. Yooyu noonu koy moytu baax, te mi ngi dal ñenn ñi nag yéem sëñ bi naan sëñ bi yow na gëléem ak joxane nag ak nangam nangam, loolu lépp fa taarakalaaw sëñ bi amaana jom la ko defee ak fitam, fexe caa bokk moo gën a wóor. Bërigo ba tege ci mbattal la, teg sa loxo mu dem, ñàkk teg sa loxo mu dem, tegal sa loxo mu dem, nga defee sag bi. Kon fa taarakalaaw yal na Yàlla su doon defal dégg ak topp ci dara jee Cheikh Fall. Nu ànd ak sëriñ bi xamaa ci ay ndénkaan rek mu sant nu ñaanal nu barke Cheikh Fall sama.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh. Waaw sëñ Gora, jërë ngeen jëf, ñu ngi nuyu ñëpp di bokk nuyu bokki taalibe yëpp, di jaajëfal ñëpp rek, di nuyu sëñ Xaadim Fall ci kàddu yooyu mu bàyyee. Li ma ta wax lépp wax na ko, boo gisee ma yebal leen ci moom buy wax rek dama yóbbaale ba nga xam ne ndax maanaam man du jar may soreete ci wax ji, ndax li mat a wax lépp ci rakk yeeg ci donga yeeg taalibe yeeg lépp wax na ko. Kon li ci des ci man mooy jaajëf rek, jërë ngeen jëf.
Yàlla na Yàlla yokk leen, jekku ndigal li, jekku addiya ji, jekku njaboot gi, njaboot gi déggal ñu, ñu jekku njëli kër yi. Yàlla nañu ko sunu borom defal ak wér gi. Bu loolu amee rek, li sëñ bëgg moom xam na ne day am, ndax ñun bëggu sëñ bi rek, ni mu ko waxee, mooy sunu bëgg, ndax moo nekk suñu kanam. Ki nekk si kanam nag, lu mu bëgg rek mooy sa bëgg-bëgg. Waaw, ni ko sëñ Xaadim waxee rek. Kon ñoom man nag damay wëlbatiku ñoom di leen sant ñoom ñii rek. Sëñ Xaadim mi maanaam bu mu ne suba la séenu bu njëkk, déggante maa moom su may bala may jógee ci ki fekk naa mu jógee Touba Fall dan ba egsi di xaar maag sama rakk yi, ñoom itam fu ci waay nekk dañuy teew, duñ fi jógee mukk ca weer yi feeñut. Ndax ni ngi gis Daaru Fall gee ci ki ndigal lal taxawaayu julli ga, sëñ Cheikh Ndigal Fall dama ko joxaat, waaye dañuy demal ba ndogoy jeex takk ba na weer ba taafeer a ngi nii, camion yi ñëw ñu sart topp guddi gi. Mosuñu weer wi feeñ waxtu ay minuit wala une heure, mosuñu fekk ci kaw ñooy dallu mukk ci àddina, ñu ngi ci diggante waaj ak ñibbi. Waaw, ndax kon loolu ba tey muy loo xam ne lu am solo la. Liggéey bi nag ñu ngi sant sun rakk yi, ndax ñun daanaka duñ ci dara, taxawaay rek lépp ñooma. Waaw, sëñ Xaadim mii ci la ñuy tàmbalee, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla yokkal ko ak wéram bu baax a baax, ndax man bu fi nekkee rek daf may dimbale ci soññe bi ak njaboot gi ak taalibe ak li leen orienté ka def li mu war a def. Ca loolu dañ koo fekkoon ca suñuy waajur, luñ xam luñ sof la, dañoo fekkoon ñu sos ko. Asa rakkam sëñ Asan Fall, bàyyam da ko yëkkati woon jox ko sëñ Abdourahmane Fall, ne gees sama yaay ne ko may jox sëñ Abdou doom ñu toll nii day yow mi yee tax ay yaa xam laa ko laaj. Dégg nga, kon ànd bi yàgg na. Moom mii noonu fi nekk nii doomam a nga ne di lu ma jege nekk ci man sa ci rek, ànd ak man ci ki nekk man ci fu ma nekk. Loolu la. Kon sama rakk yii di sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Cheikh Jëmb, sëñ Maam Cheikh, sëñ Cheikh Mbacke Fall, noonu rek moom moo ñoom. Koo ci gis rek gis nga ma, kenn ku ci ne jaayante nga mbëkk la nga mën lépp def ko ba am boole la nga am, la nga mën ak la nga mën lépp indi teewal ko fi sama kanam. Ñi ngi leen di sant, leen ñaanal suñ doom yi seen kanam yi seen ginnaaw it, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, muy Abdourahmane Fall, doomi sëñ Modou Menda, sama rakk ji fi bàyyi ko ci at yee ci ginnaaw, ak doomi bàyyi yi di Cheikh Abdou ak rakam. Ñoom ñëpp it ku ci ne yaa ngi xool la sa bàyyee nekk nga yëndulu di jéem a góorgóorlu ca loolee. Ca ñun loolu mooy moom rek la ñuy sant Yàlla, ndax ku ci ne da nga ñaan Yàlla sa ñëpp mel na yow rek wala ñu raw la Pastef. Kon loolu la ñu ñaan. Kon ñu ngi sant taalibe yi, di ko sant ni nga ko waxee rek, jëwriñ yi fi teew, sëñ Xaadim tudd na leen, ñoom ñi ñëpp rek ni mu la ko waxee rek, ku ci ne fa la ma wax ci moom rek mooy fa ma féete. Waaw, kon nag yaa ko gisal sa bopp nii. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di ñaan Yàlla sa borom defal ñu xéwal, ndogu yi Yàlla nañ ko teewaat na gën déwén, te ñëpp yokk ca, kenn bañ a manqué. Yéen ñii it sa borom dool leen a dimbale, dool leen a taxaw ci taxawaay bi ngeen taxaw ci rajo bi, ndax média yi yaatal na lool, rawat na bu su bii seen jant bi FM ji nga xam ne maanaam foo nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di xool. Kon ñu ngi ñaan Yàlla télévision yeeg rajo yi gën a yaatu, yéen itam Yàlla defal leen wér ba ni ko sëñ Cheikh bëggee ngeen amee ko noonu. Sëñ Cheikh Aliou it Yàlla defal ko tawfeex ak wér, ndax lu yoonu maamam mi lu ko yokk rek ci lay xëy, ci lay gont. Kon Yàlla na ko Yàlla doole ci kattanal ko darajey Sëriñ Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ngi sant njaboot gépp, di sant waañ waa ji dem fa ngeen jógee, cant nga mënuñ si domante lépp rek, sëñ Xaadim wax na lépp rek, man la waxal lépp rek. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen émission jëf jël ci kër maam Cheikh Fall. Kon mel na ni fi leen wàccee kàddu gi rek, dégg nañu wax ji am na solo, amat na solo. Damay wax ni mbokk yi, kon liggéey baa ngi noonu, nanu maasa jëf ci Bamba. Ku jëful ci sëñ Bamba, sëriñ Cheikh Fall, boo faatoo bon takkee say tànk dugal ci biir bàmmeel, bu la Cheikh Fall bàyyi ak bàmmeel nga mere ku la defu dara. Dama naan ku nekk pexeem, waaye ku nekk pexam, pexem taalibe, pexem jullit, pexem Baye Fall mooy takk laxasaay jëf ndigal nam ko war a jëfee ci darajey Cheikh Ahmadou Bamba, barke maam Cheikh Rahima Fall Lamp. Jëf jël ci maam Cheikh Rafal, waaye jëf rek a takk ko fii ci kër sëñ Amdi Fall, moom sëñ Abdourahmane Fall, moom Cheikh Modou Moussa Fall. Seen émission jëf jël ngoog, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.